Nettali seeni xissa, am na ci ñoo xam ne nettaliwuma la ci ñoom dara, waaye xissa yooyu muy nettali am na ci ay waaraate yu ci nekk ak ay xik ko mën a dal ci ay nattu. Bu xoolee moroomi yonentem yooyee ko jiitu woon, dana gis ni am na nattu yu mel ni yi ko dal mbaa yu ko fawxa yu daloon ñooña, mu bëgg yonente bi waaru ci ak aw xeetam wi topp ci ginnaawam ngir mën cee jariñu toujours. Xisab suratu Yusuf, sayidina Yusuf alayhi salaam bokk na ci xissa yi ëpp importance ci alxuraan, bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan. Moom lañ bëgg a nettali tey jii, waxtaane ko. Yàlla wax yonente bi ni ko: nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, nettali nañ la xissa yi gën a rafet ci xissa yi. Te loolu mi ngi ko wax ci tàmbali suratu Yusuf. Wax ji nga xamante ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci ahsanal xasasi jooji, jërut ñu di ko nettali ndax loolu day guddal wax ji, waaye danañ seet la ci ëpp solo rek ñu tudd ko. Wax nañ ni li tax mu tuddee ko ahsanal xasasi, saaru Yusuf li ci nekk ci ay xikma, nekk ci liñ ci tudd ci wax nit ñu baax ñi, tudd ko ci malaayika yi, wax ci mbirum seytaane yi, wax ci mbirum jinne, wax ci mbirum nit ñi, wax ci mbirum xéewal yi nga xamante ni Yàlla xéewale na ko Yuusuf ci ginnaaw bu mu jaaree ci ay coona, wax ci mbirum njanaaw yi, wax ci it doxini buur yi fi jëkkoon a jaar ak boroom xam-xam yi ak commerçant yi ak way am yi xel ak way réer yi. Li mu ci tudd ci biir saar yi, tudd ko ci wenn saar, moo tax ñu tuddee ko ahsanul qasas. Kon ñu tàmbalee ci melow sayidna Yusuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni guddi gi ma rañaane wan nañu ma sayidna Yusuf. Ñu ne ko: yaa rasulallah, ana noo ko gise? Mun leen: maa ngi ko gise ni weer aw weer ci guddik 14. Noonu muy leere rafet lool, leer naññ, noonu laa gise sayidna Yusuf. Yusuf mooy doomi Yaqub alayhi salaam. Yaqub ab yonent la woon, di doomi Ishaq alayhi salaam. Ishaq ab yonent la, di doomi sayidna Ibrahim al Khalil. Moo taxoon yonent bi tuddee ko al Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Yusuf ab yonent la, baayam di ab yonent, maamam di ab yonent, maamaatam di ab yonent. Kon kooki mooy aji tedd. Ñi nga xamante ne dañoo xam, dañoo am xam-xami yonente yi, xam xibaar yi jiitu woon, wax nañ ni li jëkk ci mbirum Yaqub ak Yusuf alayhi salaam ak fi Yaqub tàmbalee sopp Yusuf, cofeel googi nga xamante ni daf ko tax mu fab ko teg ko ci kaw doomi baayam yépp, mi ngi tàmbalee ci ni dañoo wax ni Yàlla dafa saxaloon ak garab ci digg kër Yaqub. Garab googu yi nag di def saa bu benn doom juddoo ci kër gi ci doomi Yaqub, dana am benn bànqaas bu sax ci garab googu yi. Lu xale bi gën a màgg, bànqaas bi di gën di màgg, di gën a gudd, di gën a dëgër. Saa bu ñu demee ba xale bi baalix, te mooy àgg ci mesure, Yaqub dagg bànqaas boobu yi jox ko xale bi. Mu dem ci loolu ba am 10 doom. Yàlla génnee ci garab googu yi lu mat 10 bànqaas. Bi Yusuf alayhi salaam juddoo, garab gi amul benn bànqaas bu ci génnee. Bi mu demee ba Yusuf màgg, daa di wax baayam ni ko: sama mbokk yépp de kenn ku ci ne am na benn bànqaas bu am ci garab gi, te man awma ci bànqaas. Dama bëgg nga ñaanal ma kon Yàlla jagleel ma ab bànqaas bu jóge ca àjjana. Yanqoob yëkkati ay loxoom jëme ko ci asamaan, daal ni: allahumma, yow Yàlla, inni as'aluka an tahaba li Yusufa xusnan min aljanna yaftaxiru bihi ala jamihi ixwati. Mu ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may Yusuf mi ab banqaas bu jóge ci àjjana boo xam ne dana ci ndamu ci kaw mbokkam yépp. Nee na Jibril alayhi salaam daal di wàcc indaale benn banqaas.
Bu bokk ci zabarjad al axdar, maanaam benn wurus bu ñuy wax zabarjad al axdar, banxaas bi ci la bokk. Daal di wax Yusuf ni ko téyel banxaas bi. Nee na Yusuf jël ko, jël banxaas boobu di ko yor, di ànd ak ay mbokkam di génn. Yusuf jëkk a gént ci biir gént, te booba gone gu tuuti la. Mu gént banxaas boobu sax ci kaw, ci biir kër gi. Bi mu saxee am yeneen banxaas yu ci yor, banxaas yooyu am meññet yu bari. Gannaaw ba ñu indi banxaas yi nga xamante ni ñoom la, moom la mbokkam yooyu, banxaas yi mbokkam yi yoroon, def ko mu wër banxaasam boobu yi, mu doon ay garab yu ndaw yu ko wër. Mu gis ni fañ toll woon rek fa lañ toll, dara dolli ko ca, waaye moom banxaasam boobu am na yeneen banxaas yu ci aju ba muur leen, waaye ñoom seen banxaas yooyu banxaasu wut te meññut. Mu mel ni banxaas Yusuf moo gënoon tuuti ci banxaas yi, waaye dafa continuer di màgg, di gën a gudd, di gën a rëy ba tiim banxaas yépp. Ginnaaw bi ngelaw lu bare bare riddi jaar foofa, daaneel banxaas yi mbokkam yooyu yépp, daat koy sànni ci géej ga. Banxaas Yuusufa képp sax fa, continuer fa màgg. Bi mu gisee loolu yi ci biir gent gi, dafa daal di tiit, yeewu. Baayam ni ko: yow sama doom, ana lu mu doon? Te fekk mi ngi daan tëdd ak baayam, mi ngi ko daan teg ci gannaaw, mu defa fanaan ngir cofeel gu mu amoon ci moom. Yow sama doom, lu xew? Mu nettali ko gént gim gént ak tiitaange jëm ci am. Mu ni ko loolu de lu yéemu la, waaye bu ko nettali kenn. Waaye ba mu koy nettali, fekk ne am na jigéen ju dégg xibaar bi, dem nettali ko mbokk ya, doomi baay la ko nettali. Ñu daal ni ko: yow de sa gént googu dafa mel ni dangaa bëgg a doon sunub sang, ñun ñu doon say jaam. Sa gént gi loolu lay tekki. Loolu nag gis ci ñoom lool, am kañaan gu dox seen diggante ak Yuusuf alayhi salaam. Wahb ibnu Munabbih mi nettali xibaar bi wax na ni bi Yuusuf di gis loolu yi, jamono boobu mi ngi toll ci 7 at. Gént gi mu géntaat te Yàlla nettali ko ci alxuraan, bi mu koy gént boobu mi ngi toll ci 12 at. Gént googu Yàlla nettali ci alxuraan mooy li mu wax ni: is xaala Yuusufu li abihi yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar ra'aytuhum li saajidin. Mu ni ko man de dama gént, yow sama baay, dama gént gis 12 biddiw ak jant bi ak weer wi. Ma gis leen ñu fàqee ca kaw asamaaw, leer naññ ba agsi rot ci sama kanam di fi sujjut. Loolu yi daf ma jaaxal lool, ma am ci tiitaange. Bi mu ko nettalee Yanqub, Yanqub jël ko tàpp ko ci ab dënnam, daal koy fóon, ni ko yow sama soppe bi, bul tiit, dalalal sa xel, ndax loolu jàmm rek lay doon, li nga gis aw yiw rek lay doon. Mu ni ko tiit naa ci lool, ndax dafa mel ni damaa gis bunti asamaan yépp ñu ubbi ko, mu fenk, ab jant fenk, mu leer naññ, ay biddiw yu leer naññ, leeral doj yépp, kaw suuf sépp leer, rafetal géej gi, nekk ci kaw duusi géej gi, jën yépp di sabal ci xeetu lu làkk yépp, ma dégg ñu di ci sabal. Mu mel ni dama gis ñu solal ma benn làmbaay boo xam ne bi ma ko solee dafa leer ba suuf sépp la leeral ngir taar bu mu taaru. Mu mel ni dama gis ñu fab caabi magasin yi ci kaw suuf yépp teg ko ci sama loxo. Bi ma gisee loolu nag laa door a gis 11 biddiw ak jant bi ak weer wi ñu fàqe ci kaw asamaan, daa di rot rek jëm si ci man sujjut. Yaxoob ni ko dey gént googu di li ma la ñaan mooy bu ko nettali mukk sa mbokk yi, ndax boo leen ko nettali di mën naa am pexey seytaan dina dugg sa diggante ak ñoom bañ fexeel la ay pexe. Waaye nag nanga ko nëbbu tani cell, Ndax wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min taawil al ahadis. Mu mel ni Yaqub nubuwa gi da ko feeñ ci saasa, mu ne ko Yàlla daf laa nar a tànn ci kaw suuf, dana la xamalit taawilu gént, nañuy la ñuy firee gént dana la ko xamal. Waaye soxna sa moo ko dégg dem nettali xissa bi mbokk ya. Bi nga xamante ni doomi Yuusufa yi jóge nañ ca fañ daan sàmme bay ñëw, soxna si dem dogal leen ni leen gis naa mbir, ndax am na lu Yuusuf gént lu garaaw, muy dafa gént fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñu di ko sujjootal. Bi mu ko nettalee baayam nee na ko Yàlla def laa nar a def kilifa, bul ko nettali kenn. Loolu yi nag ba mu ko nettalee doomi bàyyi, ñu am ci tiitaange xol, mu jaaxal leen lool. Ñoom ñëpp seeni cër daal ci lox, ñu amuk mbañeel guñ doxale seen diggante ak Yusuf. Ñu daal ni Yusuf day gént googu jublu ci dara, jant bi sun baay la ci jublu, weer wi yow mii di sun yaay la ci jublu, biddiw yi it jubluwu ci dara lu dul nun ñii. Kon daal dafa mel ni Ibnu Rahil mii daal li mu bëgg daal mooy doon buur ci suñ kaw. Li mu bëgg a wax daal mooy maay seenub sang, yéen ñi samay jaam ngeen, daal koy eñaan ni ci loolu yi nag. Loolu moo tax ñuy wax ci xikam ni bul wóolu mukk ab xale bu góor, bul am kóolute ci moom digganteem ak xale bu jigéen. Waaye jigéen nit bu ko wóolu mukk ci secret, ndax saa boo ko leeralee mu tasaare ko. Ndax seen jigéen soxna si Yanqoob sosi ba ko Yanqoob wóoloo ci secret bi ba nettali ko loolu yi, moo dem nettali ko ñañ doon bañ ñu dégg ko, ba la ca xew gannaaw bi lépp loolu yi moo ko waral. Wax nañ ni am na benn yahud bu ñëwoon ci yonante bi. Yahud bi mu ngi tudd Nastar. Ni ko dama bëgg nga leeral ma biddiw ya Yuusuf géntoon nan lañ tudd. Ba ma ko leeralee danaa gëm. Ba ma ko leeralee danaa gëm ni yonante gi ngay woote lu wér la. Yonante bi ni cel tontuwu ko ba Jibril ñëw wax ko turi biddiw yooye. Yonante bi woo yahud boom ñëw, mu ni ko danga maa laajoon démb ma wax la biddiw ya Yuusufa géntoon nuñ tudd. Mu ni ko waaw. Mu ni ko waaye su ma la ko waxee nga jébbalu. Mu ni ko waaw, boo ma ko waxee kay ma jébbalu, ndax dinaa xam ne kon ab yonante piir nga. Mu ni ko Jaryaan la tudd ak Taariq ak Addubbaal ak Alkatifayni ak Alfarq ak Wassaab ak Omudaan ak Xaabis ak Musbix ak Faylaq ak Daruux. Mu ni ko nii lañu tudd. Yii la Yusuf gisoon ci kaw ñu di ko sabbal, ñu di ko sujjootal ñoo jant beeg weer. Mu continué di nettali xissa bi. Bim ko waxee loolu yi, Yusuf waatal ko, maanaam yahud bi waatal ko ni ko wallahi nii la ñu tudd, noonu dong la ñu tudd, ba fa la doxe dal di jébbalu. Wax nañ ni li waral nag dëgg-dëgg ñu gën a def pexe yooyu nga xamante ni def nañ ko ba sànk Yusuf, mooy cofeel googu nga xamante ni baayam da ko fab teg ko ci seen kaw, di tëdd ak moom, di waxtaan ak moom, seq te ñoom mu mel ni dafa sequt ak ñoom dara, fab daal cofeel gépp jox ko Yusuf. Ñu daal ni nag toog di waxtaan nag ni xool leen nag, Yusuf wa axuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Ñun daal Yusuf ak mbokkam mi mu bokkal ndey daal moo nu gënal suñu baay. Dafa mel ni suñu baay daal réer gu tar ci la nekk, njuumte lu mag lay ci fab gi mu fab Yusuf ak mbokkam mi mu bokkal ndey teg ko ci suñ kaw. Ñu ne lu ciy pexe, ñu ne uqtulu Yusuf, da ngeen koy rey, aw yatrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi xawman saalihin. Rey leen ko.
Wala ngeen fab ko yóbbu ko fa sori sànni ji ko fa. Bu ngeen ko defee ginnaaw bi da ngeen am sens ci seen baay te tuub tuub ci Yàlla mu jégal leen. Am ci kenn ci ñoom te mooy ka ca magoon ñu di ko wax Yahuza, te moo gën, moo leen gën, gën leen rafetum xel, ni leen laa taqtulu Yusuf, bu leen rey Yusuf, ndax rey di lu garaaw la. Wa alxuuhu fi gayabaatil jubbi yaltaqithu ba'du sayaarati in kuntum faa'ilin. Bu leen ko rey, waaye na ngeen dem ba ci genn bënnuk teen ngeen wàcc ko fa, bu ngeen ko fa wàccee daal di dem seen yoon. Am ku ni ah yéen de da ngeen def, da ngeen yaakaar ni seen baay dana leen jox Yusuf, ngeen di xalaat naa da ngeen koy rek, da ngeen koy tàbbal ci ay bën. Déedéet, ka ko wax mooy ka ñuy wax Robel. Robel moom yi mooy ki magoon ci doomu Yaqub. Ne leen loolu de seen baay du ko xalaat, waaye da ngeen di def mel ni pexe léegi. Pexe mi ngeen di def mooy da ngeen di woo Yusuf di fo ci wetam ba xemeem loo ko pom yi ñuy fo. Bu ko defee bu sàkkulee boppam ànd ak ñun dem ca àll ba, lu ñu bëgg danañ ko mën, ndax bu ko sàkkoo ci baayam rek baayam dana ko bàyyi. Ñu def pexe moomu dem di fo ci wetu Yaqub, ci wetu Yusuf, pom yi neex ci moom loolu. Mun leen waaw yéen bu ngeen di dem ci àll ba di sàmmi ak rab bi pom mel ni ngeen di fo. Ñu ne ko waaw léegi xanaa bëggoo sa baay, waxal sa baay mu bàyyi la nga ànd ak ñun. Mu daal dem ci baayam ni ko dama bëgg nga ànd, nga boole ma ak gone yi, ma ànd ak ñoom dem ci àll ba di rab bi, ànd ak ñoom dem sàmmi, ànd ak ñoom di mën a fo ndax wéetaay bi. Bi mu sàkkoo ci loolu ci baayam, xale ya it dikkaat ci seen baay, mun leen luy seet lu leen tax a jóg. Ñu ne ko yow ana lu tax doon wóolu ci Yusuf mukk, te ñun de ñu ko laabiire lañ, ñu ko bëgg lañ, bàyyi ko tey yi mu ànd ak nun dem foy dem sàmmi, danañ ko wattu sàmm ko ba di la soot ki ci seen loxo du am benn problème. Yaqoob ni leen day li may tiit de mooy ngeen yóbbu ko ak til di ko lekk, ndax seenu càggante ci moom ak ñàkk gu ngeen di ñàkk yegg fa ko te liggéey rek, loolu rek laa ci tidd. Ibnu Abbas wax nañ li tax Yaqoob wax leen loolu yi, dafa géntoon ci biiru gént gis Yuusuf mu nekk ci kaw doj, fukki till wër ko, ñëpp di ko xëccoo ngir bëgg koo lekk, am geneen till gu ñëw di ko aar, mu mel ni suuf si dafa xar, Yuusuf digg dugg ci biir suuf soosu, am fa ñetti fan. Léegi nag bi nga xamante ni Yaqoob gént na gént googu, ñoo am ñetti fan, xale yi ñëw naa ko dañoo bëgg nga boole nu ak Yuusuf ñu dem ci àll ba. Moo tax mun leen damay ragal till lekk ko, gént googu mu géntoon moo tax mu wax leen loolu. Ci biir damay ragal till lekk googu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni bu leen saati seeni gone aw fen, aw lay, bu leen leen ko xamalati, ndax doomi Yuusuf xamuñ woon ni till dafay lekk nit, doomi Yaqoob yi xamuñ woon ni till dina lekk nit, waaye bi leen Yaqoob ni leen damay ragal till lekk ko, moo tax bañ demee def seeni pexe, bañ ñëwee ni ko ah till ga lekk na ko de, ndax dafa mel ni lay woow yi moo leen ko jàngal. Kon ñu ni ko la in akalahu diibu wa nahnu usbatun day inna idan la xaasiruun. Ni ñu doone mbooloo ànd ak moom di ñàkk fal fayda ba till di ko lekk di, kon ñun day ñoo gën a perte, ñoo gën a ñàkk fayda. Ñu ni ko till nan la koy lekkee te Samaoon mi ngi ci sun biir, Samaoon mi ngi fii ci sun biir, te ku am kàttan la, koo xam ne bu yooxoo lu ëmb sax, jigéen ju ëmb sax bu déggee yooxoom googu dana jur. Yaxoos mi ngi ci nun, te saa bu meree mën naa jàpp ak till, bu meree ba jàpp till gi mën na koo xar def ko ñaari gal, te noonu la amee kàttan. Kon till nan lay mën lekk Yuusuf mu nekk ci suñu biir, te ñaar ñi ñi ngi ci suñu biir te ñi lañ mel noonu. Bi ñu waxee loolu nag xelum Yaqub dal ci ñoom. Yuusuf it ñëwal boppam ba taxaw ci kanam baayam ni ko bàyyi ma ma ànd ak ñoom dem. Mu ni ko waaye bëggal nga sa bopp ma bàyyi la nga dem? Mu ni ko waaw, bàyyi ma dem ànd ak ñoom fo. Mu ni ko kon bu ëllëgee danaa la bàyyi nga ànd ak ñoom, waaye tey da ngay toog ba ëllëg. Ca suba sa Yuusuf sol ay yéreem, daal di jël ak laxasaayam laxasaayoo ko, Daal di jël aw yatam dokk palamaan bi mu daan yor, daal di ànd ak mbokkam nag, ñu daal di dem ci Yaqub nag. Bi ñëwee ci Yaqub, mu ni ko tey jot na, kon dama bëgg a ànd ak xale yi ñu dem. Mu ni ko waaw. Waaye Yaqub daal di dem jël mbubb moo xamante ne jamono ba ñu fabee Ibrahim ba tàbbal ko ca sawara wa, mbubb ma ko Jibril andi doon solal ko ko, te yo Yaqub donne woon ko ci Ibrahim, donne ko ci Ishaq, mu donne ko ci Ibrahim, mbubb moomee la jël laxas ko ci dara ba mel ni ndomba, mu ruugal ko Yuusuf ci ab baatam ngir sànne ko mbubb moomu. Daal di continuer di leen gunge ba ñu génn, ñu ni ko nag sunu baay mën ngaa dellu. Mun leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, dénk naa leen it sama soppe bii muy Yuusuf, ñaan naa leen ngir jëmmi Yàlla, bu xiifee na ngeen ko jox mu lekk, bu maree na ngeen ko jox mu naan, teyit na ngeen ko toppatoo te bu leen ko sonal, bu leen ko gàcceel, yéen ñëpp na ngeen ànd jokkoo tey yërëmante ci seen biir. Ñu ne ko waaw suñu baay, baat yi nga wax baat yu rafet la, fas nañ ko yéene def. Ñëpp say doom lañ, moom mii suñ rakk la, suñ mbokk la, kenn la ci nun, danañ ko jàppe nañ jàppe suñ bopp, moo nu gën sax ngir cofeel gi nga am ci moom, sopp ko. Mun leen nag Yàlla de mooy sama kuutaat ci yéen, ragal naa loolu ngeen sànk ko, yal na leen Yàlla wax. Daal di dem jël Yuusuf taf ko ci ab dënnam, daal di koy fóon ni ko dénk naa la Yàlla mi borom bindeef, daal di wëlbati ko, door a wëlbati ko nag dellu ci kër ga. Wax nañ ni bi nga xamante ni génn nañ ba nekk ca bitti rek, ba génn ak Yuusuf rek, dañoo daal di tàmbali feeñal ak noonoo ci seen diggante ak moom. Daal koy jàpp dóor ko, kooko dóor ba mu yaakaar ka ca des rek, ba jàpp ni bu demee ci kooku, kooku dana ko xetli rek, bu demee kooku gën a doon ab noonu. Nga xam ne dem na ba amatul fenn yaakaar ci kenn ci ñoom fukk ñooñu ak benn, gisul kenn ci ñoom ku ko yërëm. Li nga xamante ne mooy yóbbal bi ko baayam joxoon muy wàccaa lekk di ca naan, ñu nangu ko dem jox ko seeni xaj, xaj ya lekk ko. Ñu dóor ko ba xaw ko rey, mu mar mar wu tar, ñaan leen ni leen dama bëgg ngeen jox ma ndox ma naan, ñu lànk. Mun leen ndax da ngeen maa bëgg a rey? Bi mu waxee loolu yërëmtalu lool, malaayika yi jooy ngir yërëm, ngir am yërmande ci Yuusuf. Bi Yuusuf demee ba gis ni amul kenn ci ñoom koo xamante ni moo koy war a dimbale, amul kenn ko am yërmande ci ñoom, mu tàmbali di yooxu di wax ni yaa abata, yow sama baay, ooy sama baay, sama baay, sama baay, yow sama baay, bu fekkoon ni xam nga lii nga xamante ni moom la sa doom yi def ci man de, dooma woon bàyyi ma ànd ak ñoom. Ñu dema dem ba bëgg koo rey. Yahuza kenn ci doomi Yanqoob yi la, ci kenn ka ci gën a rafet xalaat, te doomu bàjj, doomu ndeyam la, doomu ndey Yusuf la, moo ci gënoon rafet xalaat ni leen dalante woon ngeen ak man ci ni du ngeen ko rey te ndax sama deret la. Ñu daal ni kon li ci pexe mooy nañ ko dem sànni ko ci bënn gële bàyyi ko fa, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran ni falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi. Bañ demee dañoo daje ci ni nañ ko sànni ci ak bënn. Kon bañ demee ba war koo sànni ci bënn ga, bënn ga mi ngi nekk ci Ordon, ci diggante Madiana, dëkk bi ñuy wax Madiana ak Misra. Am na ñu wax ne mi ngi nekk ci dëkk diggante dëkk bi ñuy wax Tabariya ak Xuds, ci digg yoon wi la nekk fi mu toll nii, ci benn xur mu nekkoon, ci benn xur ci xur yi dëkk bi ñuy wax Tabariya. Maanaam mat na 3 kilomètres ci diggante fañ ko sànni ak kër Yanqoob, mat na 3 kilomètres, 3 farsax. Mu doon ab teen boo xamante ne teen bu wéet la, bu lëndëm, suuf ga yaatu lool, waaye kaw gi dafa xat. Képp kuñ ca sànni rek da ngay daal di alku ca saase ngir bari gum bari ay mbir mbiraan yu fay nekk ci biir, ndax doo am fenn foo jaar ba yéegit.
Ndox ma it dafa safoon xorom lool. Wax nañ ni bënn googu mi ngi bokk ci bënn yi nga xamante ne Saam doomi Noox moo ko gasoon. Dañ ko tuddoon sax jubbul ahzaan, maanaam bënnuk njàqare yi lañ ko tuddoon, ndax ku ñu bëgg a masal andi li problème rek dañuy dem ba ca bënn ga ñu sànni la fa daal di dem. Biñ demee ba bëgg caa sànni Yuusuf alayhi salaam, tàmbali ko yor ci teen bi, muy jafandu ci pind bi. Ñu mujj daal ni xaaral ñu seet meneen pexe, jël ak buum takk loxo yi ca doq ko ba mu féete ba mu dëgër, ñu boole ñaar loxo yi ca gannaaw ca doq ga takk ko ba mu dëgër, daal di summi mbuum mi, daal di fab buum gi takk ko ci ba mu dëgër, ñu yor ko. Mu ni leen: ay yéen sama mbokk yi, sama mbuum yi ngeen summi delloo leen ko ci sama kaw, ma di ci suturaal sama awra, te su ma dee ci biir bënn gi it mu mën a doon sama càngaay. Sama ñaari loxo yi ngeen takk ci sama ginnaaw it te ngeen maa dimbale dindi ko, ndax su ma duggee ci biir jiit yi ak jaan yi ak lu mu war a fekk ci biir bu ma mën a jege mu mën ko cee falang. Ñu ni ko wool jant bi ak weer wi ak fukki biddéew ak benn ya nga géntoon ñoo lay ñu xeet li la ginnaaw da ngay woote ak wilaay ci suñ kaw doom. Wool jant bi ak weer wi ak fukki biddéew ak benn ñu solal la mbubb wet li la ci biir, daal di koy yoor ci biir bënn gi. Bañ demee ba mu xaajale bënn gi, ñu dagg buum gi ngir mu rot, ngir mu daanoog doole, ngir mën a dee ci biir. Waaye Yàlla génneel ko aw doj woo xamante ni dafa mel ni daf koo gàttandu ba fi ñu war a daggi buum gi rek, foofu doj wi gàttandu ko foofu, mu doon doj wu ratax wu nooy. Yuusufa na ca tegg ñaari tànk. Bañ daggee buum ko ba jàpp ni léegi jeex na, fekk ni teg na ay tànkam ci kaw doj woo xamante ni Yàllaa ko ko suturaale, daal cee taxaw. Yuusuf tàmbalee jooy, ñu di ko woo Yuusuf, di ko woo Yuusuf, Yuusuf, mu jàpp ne ginnaaw bi yërmaane daf leen a dab ci moom, mu wuyu leen. Ba mu leen wuyoo ñu xam ne deewut, ñu fab ay doj ni kon nañ ko sànni ay doj ndax mu dee. Yahuusa mi doon doomu ndeyam te nekk ak ñoom ni leen déedéet, loolu ëpp naa def, ndax bu ngeen ko defee kóllëre gi doxoon sama diggante yéen ci ni du ngeen ko rey da ngeen ko def, ginnaaw tàbbal ngeen ko ci bënn gi, bàyyi leen ko fi te dem. Wax nañ ni biñ tàbbalee Yuusuf ci biir bënn gi, Yàlla daf ko daal di leeralal bënn ga ba mu leer nañ, daal di neexal ndox ma it ci barke bi Yuusuf moomu dugg ci biir. Ba ndox moomu sax mujj na soxlaatul am lekk, soxlaatul naan ngir ndox mu neexam. Yàlla yebalal ko am malaayika mu di ko wettali, ñëw dindi ñaari loxo yi ñu takkoon ci ginnaaw, malaayika ma ñëw dindi ko. Te bañ tàbbalee Ibrahima ca bënn ga, ca sawara sa, su mi woon ay yéreem, mbub ma ko Jibril andiloon moom la baayam fa bon raw ko, def ko lu mel ni ndomba, takkal ko ko. Malaaka ma dindi teppi loolee muy mbubb moomee mu solal ko ko ni ko suturale ko sa awra, mooy mbubb mañ defaloon sa maam ba mu nekkee ci njàqare, moom la ko Jibril andiloon ba mu nekkee ci jamono njàqare, bañ ko tàbbalee ci sawara, daat koy soloon mbubb moomu. Mbubb moomu ci mbubb bi àjjana la bokk. Bi nga xamante ne Ibrahima faatu na, Isxaaqa moo ko donnoon ci moom. Bi Isxaaqa faatoo, Yanqoob donn ko. Ba Yuusuf màggee, mu def ko ak ndomba, takkal ko ko ngir bëggoon mu aar ko. Malaayka ma dikk dindi mbubb moomee solal ko ko. Wax nañ ni foofee Jibril fekk na ko fa, jàngal ko ak ñaan, ne ko ñaan gi boo ko waxee Yàlla dana wuññi sa njàqare. Ba mu ko waxee ab diir la fa ay nit romb yoo xamante ni ay jula lañ yu jóge woon Égypte. Bañ fa rombee gis ko daal ni bënn gi de mën naa am ndox dana ci nekk, ñëwoon fa di wut ndox, daal di fab seenu baag yoor ko ci biir. Loolu ndimbalul Yàlla loo xamante ni daf ko jaarale ci ñoom. Bañ ko yooree, Yuusuf jàpp ca buum ga. Bañ ko xëccee ba mu génn, mu doon góor xale bu rafet. Kooka daal di ne yaa bushraaya, am naa mbégte, haza xulaam, li di as ngóor la soo xamante ni for naa ko ci biir bënn gi. Daal koy génnee. Ba mu ko génnee, am na ñu leen seenoon dem ca mbokki Yanqoob ya, mbokki Yuusuf ya, ni leen ka ngeen dugaloon kat génn na, ndax am na ñu fa jaar ba dugal ko, ba dugal fa ak ab goj ba génnee ko. Ñooñu daal di gaaw ñëw gis jëgg ya ko génnee, ni leen sunu jaam la, du ngeen ko yóbbu. Bañ ca coowee ak ñoom, ñun leen mën nañ leen ko jaay. Ñun leen ñaata ngeen ko jaay? Ñun leen 12 dërëm.
Ñu jaay ko ci 12 dërëm. Jëgg yi ànd ak moom dem, ñu daal di wëlbatiku ñibbi ñoom. Ba ñu ñibbi nag, am nañu jaaxle ci lan lañu war a lay seen baay, ndax kii mu leen boole leen wattuloo leen ko, sonn ci lool, lu ne mu daj ko ci, dem nañ ba tàbbal ko nag léegi ci bënn ga. Bañ ko tàbbalee ci bënn gi, biñ daataan ñibbi, am na jëgg yoo fa jaar, jëgg ya fa jaar nar koo jël, ñu ba génnee ko ci bënn ga, ñu ñëw ni leen sunu jaam la, daal di leen koy jaay, ñu yóbbaale ko dem. Ñoom ñu jaay ko, daal di séddoo seen xaalis, di seet nag pexe muñ def ba muñ luñ mën a war a mën a lay seen baay. Dañoo daal dem wut am mburt, rendi ko, daal ci taqal mbubbum Yuusuf mañ summi woon, lekk yàpp wa, fab deret ja taqal ko ca mbuma, daal di ànd ak mbuma nag yóbbu ko ci Yaqoob. Bañ demee ba jub kër ga, ñuy fekk Yaqoob mu toog ci digg yoon wi di leen xaar, ndax rek ni war nañoo ñibbi si heure bi mën a indiwaale Yuusuf. Biñ demee ba jege ko, daal di yooxoondoo ñoom ñëpp rek. Ñu ñëw ni ko ñun dey am nañ lu naqari, ndax bañ demee day dañoo tekk Yuusuf di ko wattuloo suñuy bagaas, daal di dem ñun continuer ji di course ak a fet ak a sànnante di fo foofee ak tilli fekk ko fa ba lekk. Wa ma anta bi muminin lana walaw kunna sadiqin. Ni ko xam nañ nag li ñuy wax doo ko gëm ak donte wax nañ dëgg, waaye nag mbumaa ngi ñuy takk deret. Loolu li mooy li alquran nettali ni wa jaa'u abahum ishaan yabkuun, ñu ñëw seen ñëwal seen baay ci waxtu gee di jooy. Li tax ñu ñëw ci waxtu guddi lëndëm googu it mooy bëgg mu lëndëm ndax ñu mën a gën a ñeme ci lay yi ñuy lay. Bu ñu waxee Yaqoob loolu yi, mu jooy jooy yu tar, daal di leen ni ana mbuma, ñu won ko mbumi. Mun leen musuma gis lu mel nii de, ak till gu lewete ni till gi it musuma koo gis. Till gi lekk sama doom te mbubb mi xottikuwut fenn, loolu de musuma ko dégg fenn, musuma gis lu mel nii, till gu lewete nii it musuma ko gis. Daal di yooxu, daal di xëm ndax naqar wu mu am rek ni sax. Ba mu daataan ximmuliku, xam na fa lu mat waxtu. Bi mu ximmulikoo jooyaat jooy yu tar, daal di jël mbubb mi tàmbali di ko fóon, di ko teg ci kanamam, di ko teg ci kaw ñaari bëtam. Wax nañ ni ca ëllëg sa bi mbokk Yuusuf yi xëyee delluwaat fa ñuy sàmmi, daal di waxante ci seen biir ni yéen kat gis ngeen ni seen baay di li ñu ko wax gëmu ko, ndax biñ ko ne till gee ko lekk, nee na till gu lewete nii mosuma ko gis, ndax till gu lekk nit te mbuuma xotti ko wut fenn, loolu yi man jaaxal na. Kon yéen xam ngeen ni seen baay li ngeen ko wax gëmu ko. Ñu waxante ko ci seen biir, daal di nag bu ngeen bëggee seen baay li ngeen di wax mu gëm ko dëggal ko, da ngeen di demaat ca bënn ga, topp tànk yi ñañ ko jaayoon, topp leen. Buñ demee ba àgg ba dab leen, 12 dërëm yii ñu ko jaaye woon ñu delloo leen ko, te jël Yuusuf ray ko, tasaar dindi faar ya, andil ko bàyyi, andil ko suñu bàyyi ni ko mi ngi nii, yàpp wala till ga lekk na ko, faar yaa ngi nii, ndax mu gëm li ñuy wax. Yaxoosaa ni leen loolu de bu ngeen ko defee, kóllëre gi doxoon sama diggante ak yéen ci li ngeen waxoon ne du ngeen ko rey, kon dana dañ. Te bu ngeen ko defee de danaa xibaar yi, danaa wax seen baay fi ngeen jaar, danaa ko ne genn till lekk ko, dañ ko jaayoon, dañ ko tàbbaloon ci bën, am jule yu ko fa génne, ñu dabi jule ya, ñu jaay leen ko, ba ñuy dem tey jii dañ leen a dabiwaat, nangu xaalis ba, nangu delloo leen seen xaalis, xàcce ko, jël Yuusuf ray ko. Kon danaa leen ko, danaa leeral seen baay li ngeen pexe yéen def yépp. Léegi daal seet leen beneen xalaat bu dul lool. Ñu delluwaat ci seen baay, Di jooyaat wan ko rek naqar wu ñu am ci yëfi démb yi rek, ci Yaqoob Yuusuf moom mi ñu wax ni till gi daf ko lekk. Yaqoob ni leen li ngeen di wax bu dee dëgg ni till gee ko lekk, dem leen rëbbi till ga ba jàpp ko andil ma ko. Ñu daal di jël seeni buum dem di rëbbi ba jàpp ak till, dem ci àll ba rëbb ba rëbb ak till andi ko, takk ko ba mu dëgër.